Salaamaaleykum mbokki xarit yi ñuy seetaan à travers Dakar Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen biir émission Tase. Tey nag ñu andi leen spécial Tamxarit, daal di fas yéene rek dox mbokk. Ma choisir nag ñëw seet si benn soxna soo xamante ni macha Allah yaay Fall wala boog mu ngi koy jéem a doom comme ni mu koy waxee, waaye it sama mbokku taalibe la, macha Allah. Ma ñëw seet si ko tey ci bésu Ashura bi, di leen baalu àkk, di leen baal àkk, di leen déwénati, di ñaan suñu borom matale lépp incha Allah ci at bu bees bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Laata ñuy xus si waxtaan bi, ma bàyyi ko mu nuyoo ak yéen, bu ko defee incha Allah ñu daal di wéyal waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu, soxna sa Mame Siré.
Bismillahi mina sheytaani rajim, bismillah bak Serigne Saliou. Maa ngi lay delloo nuyoo bi, sama saali xaat bi, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñëpp ñoom ñooy suivre Dakar Buzz, di wax tamit ñu ngi déwénati ñëpp, di baalu àq, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen baal àq. Waaw, di ñaan suñu borom bi tamit at mii mu doon at yi ñu gënal ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Saliou. Di ko ñaan tamit ci at mii suñu borom bi mu daal di ñuy jëlal rek coronavirus, lemal ñu ko, sànnil ñu ko ba ca àll ba, ci barke Seydina Mohamed. Waaye man de fi mu toll nii, Rose, yow nii nga mën a lekkee cere, cere de desutul sama kër.
Aywa, suturaal ma, suturaal ma. Donc nee nañ dama daan dégg taaxale ñu ne buñ la pesé boo matul rek, dañ lay kii.
Non, loolu nga wax sax si bool bi.
Moo tax ma denc.
Si, noonu la.
Sàng ma sutura rek.
Waaw, maa ngi tuub, maa ngi koy tuub.
Alors macha Allah, c'est un plaisir de vous retrouver. Ah, gëj nañ gisee, namoon naa leen aussi lool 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 lool. Donc ni ngeen ko xamee rek, ma dalal tey ki nga xamante ni mooy soxna Mame Siré, ngeen gën ko xam ci turu Yandé à travers série Mœurs. Moom lañ ñëw seet si tey, andi beneen facette nag, gën koo découvrir, gën ko xam, macha Allah. Loolu lañ fas yéene ci bés bu tedd bii nii. Man nag li ma gën a marqué ci parcours am rek, duñ ci ñëwaat na, defe naa jot na ko leeral ci jotaay yu bëri. Ñëpp xam nañ ni que elle a débuté dans le mannequinat, doon def ay défilé, def pas mal de publicité, def sax li nga xamante ni mooy vidéo girl. Donc man li ma gën a impressionné ci parcours am mooy dafa commencé ba muy nekk tout tànk. Boo xoolee soxna dugg ci métier boobu, commencé ba muy nekk tout tànk, macha Allah, suñu borom dimbali ko mu dem ba participer ci clip ku mel ni Youssou Ndour, wala tey mën nañ ni Dip Doundou Guiss. Lan la la def boo xoolee sa parcours ba ngay débuté, parents yi xaw a xam nga rek?
Bien sûr.
Waaw, après nga dem ba fi nga egg léegi di ay classe ko quoi. J'ai fait un clip avec Youssou, j'ai fait un clip avec Dip.
Di ngand ngand lu. Waaw, bon, xanaa di sant suñu borom bi rek, parce que liñ naan kenn mënul. Waaw, suñu borom bi moom moo mën te moom mooy dimbale doomu aadama yépp. Donc nekk ci rek, góorgóorlu, gëm li nga xamante ni maa ngi ko buggoon te di ko def. Ah, dem nañ ba nga xamante ni nii dañ ne kii nag il faut que ñu bàyyi ko parce que lii da ko bëgg. Mooy nit ki lépp looy dugg rek da nga koy bëgg. Bëgg googu xëy na moom moo ma indil, comme ni nga ko expliqué, pas mal de clip yi ma def ak pas mal de pub yi nga xamante ni def naa ko. Bëgg ci rek, parce que tey ku mel ni ki nga tudd muy suñu papa jooju di Youssou Ndour, ku mel ni Dip Doundou Guiss ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni mën naa fàtte, parce que am na loo xamante ni danga koy def, mooy liggéey li ngay liggéey ba suñu borom fekk si la si. Du ñun ñooy dem di fëgg buntu yi, waaye kilifa yi nga xamante ni ñoom ñooy yor mbir mi ñooy xool ne ah, kii kat lii buñ ko santee war na ko mën a def. Ndax tey clip bu Youssou Ndour jaareewul ci loxoom pour ma def ko. Donc clip bu Dip tamit jaareewul ci loxoom pour ma def ko, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni liggéey naa ak ñoom. Mais ku ci mel ni Bilal, Bilal sama doom la, moom moo yor Revenge, moom moo woo ci affaire clip bu Dip ak clip bu Youssou Ndour. Yeneen vidéo yi nga xamante ni tamit def naa ko mu jaar mu nekk ay artistes yoo xamante ni Europe la ñuy vivre, maa ngi ko defee ak sama frère, sama xarit muy Mao Sidibé, maa ngi koy nuyuwaale. Donc mbégte rek laa ci am.
Macha Allah, macha Allah. Donc am benn question boo xamante ne rek bëgg naa la ko laaj, cof ko tuuti laata ñuy xuus. Muy tey ñu gis ñuy promouvoir li nga xamante ni mooy africanité, ñu gën a fësal jigéen yi nga xamante ne ñu ngi yor la peau noire, peau naturelle.
Bu njëkk dañ daan gis dépigmentation bi dañ doon gën a jiital. Tey ñu dem ba delluwaat suñu valeur yooyu. Qu'est-ce que ça te fait en tant que mannequin? Et depuis say débuts, boobu temps ñu jëloon fësal dépigmentation, nga garder sa peau noire. Tey on peut dire que le combat, vous l'avez mené et vous l'avez réussi.
Waaw, alhamdulilah. Mooy li may wax tout le temps rek, li may faral di ko wax naan tey nit ki du dafay juddu rek am xelu tegu ci yoon bu baax. Dañ la ciy teg, muy say wayjur. Ma juddu am ay wayjur yoo xamante ni yoon bi nga war a jaar, pas bu dëng. Donc bu la suñ borom bi bindee nii la la bindee, nii nga war a garder, parce que lii la suñ borom bi namm si yow. Amul xeesal, amul changer couleur. Parce que tey bu ma xoolee sama sœur, maa ngi koy nuyuwaale, Yacine Ndiaye, dafa xees, man ma ñuul. Donc noonu la ma suñu borom bi bindee ko te ñoo bokk ndey ak baay. Damay garder li nga xamante ni suñu borom bi bindee na ma ko, parce que dañ ma ko yaree. Suñu sama yaay ju sell jooju, di ko ñaanal mu gudd fan loolu, moom moo ma ko yaree ak sama baay. Donc ñu dem nag ba ci biir, nekk ci milieu ba nga xamante ni boo deful nank da ngay complexé, parce que da ngay gis ni ñi ci gën a rafet niñ koy jàppee, parce que da ngay toll si âge boo xam ne doo am xelu, beneen xel ngay am, danga naan kii li mu xeesal moo tax mu gën a rafet wala moo tax mu yéeg ci podium yi. Il faut que nga am benn dal ak benn yar ba nga xamante ni nit ki nu mu mel, yow da nga naan man maa ko dàq wala suñu borom bi ni mu ma bindee moo dàq. Donc
Macha Allah, ci éducation boobu la ñuy ñëw, parce que defe naa éducation mooy base lépp. Dañuy faral di dégg ni que taaw mooy baay wala taaw mooy ndey. Moo xam góor la wala jigéen la. Ñu toll jamono boo xamante ni dem nañ ba nga xamante ni kër gi mën nañ ne kii taaw mooy ki nga xamante ni mooy gën a ñuqi, moo yore kër gi, mooy joxe. Gënalante di feeñ foofu, frustration di am foofu. Yow, ban gis-gis nga am ci phénomène boobu? Parce que benn instant sa waajur bu jigéen da laa dénk sa mag bu góor, ndax bëggoon rek nga tegu ci yoon, ndax jàppoon na ni peut-être mannequinat bi mën na la sànk.
Ça c'est vrai, loolu dëgg la. Gis-gis bi ma ci am, gis-gis bu yomb la, parce que xëy na yeneen bu contraire bi xaw ma ci lu bari, parce que gisuma ku ko dund. Mais man bi ma dund, man mooy li ma lay wax sànq rek, nga juddu ci famille boo xamante ni dañ lay teg ci yoon. Ñun kii sa mag, à part sa waajur yi, mooy doon sa kilifa. Mooy doon sa kilifa. Am na nu muy demee ba âge ba nga xamante ni boo si tolloo, sa waajur am na yoo xam ne du ko mën a wax ak yow, da koy wax sa mag pour mu mën a waxtaan ak yow. Ñun noonu lañ ñu yaree. Tey sama grande sœur, maa ngi koy nuyuwaale, man maman laa koy woowee. Sama ñoo bokk ndey ak baay, mooy sama taawu yaay bu jigéen, maman laa koy woowee, parce que ñun loolu lañ tàmm. Ñoom it ñi nga xamante ne ñooy suñu ay mag, ñu wan ni ñu ne ñoom ñu taxaw taxawaayu kilifa, ndax di nga am mag te du taxaw taxawaayu kilifa. Mais ñoom dañu mës a yor, mës ñu yiir ba nga xamante ni pour ñu def leen waajur dafay yomb, pour ñu def leen waajur dafay yomb. Tey sama mag boobu ngay wax, maa ngi koy nuyu sax, def na lu bari ci sama life, parce que góor la, moo tax xëy na ma am benn genre xadar bi nga xamante ne ak rigueur bi nekk na ci man, ndax depuis ma xàmmee ci fighting rek laa ko xamee. Muy Duudu, moom tamit maa ngi koy saluer de passage. Sama waajur bu jigéen boole ma ak moom, ngir dafa jàppoon ni rek mannequinat baaxul. Léegi man ma ne sama waajur, il faut que ma def mannequinat, parce que yow man dama la war a dimbali. Man dama mësoon dooj, comme ni ma koy waxee tout le temps, damay bëgg naan sama yaay maa koy njëkk a defal nangam, maa koy njëkk a. Donc bref, noonu la demee ba ma tegu ci ay loxo, mais réccu ma ko benn yoon.
Macha Allah, am na solo lool. Mu mel ni rek éducation de base bi dafa am solo lool.
Bu baax.
Ci tout tànk bi day définir après comportement am à l'avenir, rawatina su ñun soxna yi. Tey bëggoon naa xam ban gis-gis nga am ci entrepreneuriat bi nga xamante ni soxna yi léegi jël nañ ko. Boo xoolee, kenn toogatul, ku nekk yaa ngi góorgóorlu ngir dimbali sa bopp, waaye dimbali say waajur wala ñi nga xamante ni rek ñoom nga la nekkal. À très jeune nga ubbi salon de coiffure. Lan moo la motiver nga def loolu, nga dugg ci entrepreneuriat bi, nekk tout tànk, nekk jigéen surtout?
Li ma motiver, c'est simple, parce que comme ni ma koy waxee rek, coiffure laa njëkk a def avant may def mannequinat. Mu metti woon trop, parce que boo nekkee tout tànk. Mais bi may dugg ci mannequinat, dama ne woon dama ciy dugg pour teral sama waajur. Donc ma dugg ci mannequinat, ñu may fay, te maa ngi en même temps ci coiffure. Ma am sama mag, ma ko koy dénk, di ko dénk xaalis, mu di ma ko dajaleel. Ba benn moment dama ne mannequinat bi kese du dem, comme man am naa sama métier boo xamante ni bokkul ak mannequinat bi, il faut que ma toog Xalaat ci nan laa mën a def pour tijji salon. Xëy na ba ma koy tijji tout tànk laa woon, waaye li may wax rek, dañ lay yar ci yar boo xamante ni même boo jàngulee, même boo de, il faut que nga amal sa bopp, il faut nga mënal sa bopp. Donc te xalaatoon naa ne mannequinat bi du doon loo xamante ni dafay continuer éternellement. Ma ne ah, il faut que nag ma tijji salon de coiffure, même su ma ko mënee di boole, ma koy boole. Loolu moo ma motiver ak sama waajur bu jigéen ba nga xamante ni teg naa salon de coiffure boobu.
Macha Allah, mu mel ni métier dafa am solo daal, même boo amee salaire bu fixe, benn liggéey bien déterminé, wut leneen looy kuti kuti ci suuf.
Mais loo moomal sa bopp dafa neex. Parce que tey képp kuy dem di liggéey yi ñu lay fay chaque weer, boo sañoon yow ngay fay ay doomu aadama chaque weer. Loolu lu baax la ci doomu aadama. Loolu moo waraloon nag ma accumuler affaire yi.
Am na solo. Di nuyu de passage Mamiko, waa Femme Chic. Defe naa ñoom tamit bokk nañ ci ñu motiver bu baax jigéen ñi.
Elle est brave.
À ce que ñu lancé wu ci entrepreneuriat bi. Après loolu, gis nañ nga dugg accidentellement ci cinéma bi. Mais li ma ci gën a marqué mooy après la formation bi nga xamante ni dafa topp sa expérience. Bi nga gisee ni talent bi nekk na fi, ñu soññ la ne la lii kat mën nga cee am lu bëri, nga dem jàngi. Te Mame Ciré à la base nee nañ jàngul, maanaam demul école jàng nasaraan. Est-ce que tey du encore beneen facette nga wane waat si jàmbaaru jigéen, nga wane ni que ñàkk jàng mënula andil benn obstacle ci say bëgg-bëgg?
Ça c'est vrai, parce que ñu bari dañuy foog ni que ni boo jàngulee rek yow mënuloo avancer. Mais boo jàngulee mën nga avancer, te ci sa avancement boobu ngay dem ba am loo téye, nga mën a jàngal sa bopp. Jàngal sa bopp mooy nga yëkkati sa alal di fay pour que ñu lay jàngal. Tey mënuma ñëw rek tëb dugg ci cinéma te xaw ma si lu bari. Looloo ma daloon, ma dugg ci cinéma, xaw ma ci lu bari. Ñu ci bari naan ma dama am don, mais après nag da ngay toog nga yedd sa bopp te xam ne fii lépp loo dugg muy métier dañ koy jàng. Lépp loo dugg dañ koy jàng. Parce que tey mu ngi mel ni mannequinat à l'époque kenn xamul woon ne dañ koy jàng. Ni ngay doxee balaa ngay dox, ni ngay nuyoowee, ñëpp day xamuñu ko woon. Mais au fur et à mesure ñuy dem la ñuy xam ne que ne ah, école mannequinat kat am na, te Ambroise Gomis moo ko yor. Lii kat am na te diw ak diw ak diw ñoo ko yor. Bon, foofu laa jaaree, ma ne nag il faut que ma dem jàngi ji. Di wax nag sama mbokk soxna yi nga xamante ni même suñu mbokku Baay Faal yi nga xamante ni jànguñu te bëgg nañ demal seen bopp. Mën ngeen ko def. Mën ngeen demal seen bopp. Te bu soobee suñu borom, ku jàpp rek taw ba suñu borom bi jàppale la.
Macha Allah, nga def pas mal de films, pas mal de publicité, en tout cas ñu gis la ci facette yu bari, macha Allah. Ñu gën la nemmeeku nag à travers Evenprod. Nga débuté fa ak série bii di Idole. Idole mu nekk série boo xamante ni aussi gëm naa ne dina marqué à jamais le peuple sénégalais, parce que kii di Ibou Guèye, message bu fort bi nga xamante ni lancé na ko ci, mais tamit sujet si tabou yi nga xamante ni am, il a osé les soulever. Bi nga xoolee li nga xamante ni mooy Idole, xam li nga xamante ni moom la ci Ibou Guèye namm fësal, daal di wan li nga xamante ni mooy askanu Sénégal, ban gis-gis nga am tout au début ci série boobu noonu?
Bon, Idole moom, li ñuy wax rek, dafa mel ni moom moo njëkk Sénégal ci film bu ñu mën a jàngal lu bari nag, bi ñu mën a comprendre loo ci lépp, ci politique, ci rédaction, ci lu bari, ba ci yow ci sa personne. Boo xoolee concentré wu, war nga mën a gis ni man yoon bi mën naa fa jaar à travers Idole. Damay féliciter rek encore une fois Evenprod, Ibou Guèye. Mais sama dugg Idole tamit mooy li may wax rek, nit ki booy seetaan benn affaire nga bugg ko lool, mu neex sa xol, buñ la ci woowee da ngay gën a bëgg, da nga ciy sawar. Donc mbégte rek laa ci am. Mbégte, mbégte rek.
Gis nañ ni Idole bi muy daw, après quelque temps Evenprod daal di am benn décès, ministre Bal mu nekkoon acteur ci biir série bi. Comment vous l'avez vécu, cette nouvelle?
Bon, metti metti na ba léegi sax laay wax, ndax suñu borom bi dafa dogal man bi may jouer Idole, ministre Mal bokk nañu moment buñ fa nekk. Bokk nañu moment buñ fa nekk, daje woon nañ feneen di liggéey, mais moment boobu tamit daje nañ fa. Deful 2 semaines après si la naqar boobu ñëw dal ci kaw artiste yëpp. Maa ngi koy jaalewaat Parce que njaal moom du nekk loo xamante ni dafay xewi wala luy kii. Maa ngi koy jaale waat suñu papa jooju, suñu borom bi oyofal suuf ci kawam ci barke Seydina Muhammad, jéggal ko ay bàkkaaram ak ñëpp ñi nga xamante ni génn nañ àdduna, muy nekk ay artistes yu mag ak yu ndaw ak yëpp, ñu ngi leen di ñaanal. Nekkoon na lu metti daal, lu tiis, waaw, lu tiis.
Macha Allah, ñu koy jaale képp kuy artiste fii ci Sénégal. Ni ñu ko waxee rek, duñ ko mës a fàtte parce que ndeysaan, nit koo xamante ne la marqué na Sénégalais yu bëri à travers le cinéma et c'est quelqu'un qui se donnait vraiment à fond. Donc du coup, c'est pas pour rien Ibou Guèye tànnoon ko mu bokkoon ci acteur principal. Donc dañuy daal di rek eggali suñu waxtaan, Mame Siré. Par la suite ñu gis nga intégré li nga xamante ni mooy Mœurs. Mœurs tamit di série boo xamante ni dafa ñëwaat andi beneen touche. Ñu gisaat beneen facette encore ci cinéma, rawatina ci cinéma fii ci Sénégal. Ay soxna yoo xamante ni dañu taxaw pour xeex ak yelleefu jigéen. En tant que femme, qu'est-ce que ça t'a fait bi nga gisee concept bi? Lan la ñu nar a def? Lan ngeen fas yéene def ci biir Mœurs?
Dama ne waaw waaw, parce que li ñuy wax rek, brigade des femmes, koo wax mu ne la mais lii du mës a am, bu leen sonn. Brigade des femmes, brigade boo xamante ne ay jigéen kese. Donc loolu défi la, défi la. Ba pare am mbégte parce que dañ ne yow lu amul, lu existé wul Sénégal, yow nga war ko mën a jouer. Te mu nekk ñoo xamante ne, comme ni nga ko waxee, ay jigéen yoo xam ne ci yoon bi rek la ñuy jaar, même bu dee ni am na loo xamante ne jaaruñu ci yoon. Mais mbégte la franchement bi ñu bi biñ ma woowee ci Mœurs ba ma lire synopsis beeg yëpp. Waaw, mbégte, mbégte ba fii may wax ak yow nag, mbégte bu rëy.
Mais ñun on croise les doigts, bëgg nañ am brigade des femmes Sénégal de, dëgg fa Yàlla. Ndax gëm naa ni jigéen rek moo mën a comprendre li moromu jigéenam di jànkonteel ci yenn tolof tolof yi am naqar yi.
Wallaay. Ça c'est vrai.
Ah.
Ça c'est vrai.
Nañ tàllal suñuy loxo rek, Yàlla baax na.
Amiin.
Yàlla nañ ko Yàlla may.
Allahumma amiin.
Alors donc à travers Mœurs, ni ñu ko waxee rek, macha Allah, ngeen di laal thème yu bëri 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 bëri, mais yow sa personnage dafa marqué Sénégalais yu bëri parce que da nga ñëw andi beneen touche ci biir série bi. Waaye it duñu fàtte benn yoon ni loolu dafa bokk fii ci Sénégal. Doomu aadama bi nga xamante ni dafay am xam-xam, moo xam da ko judduwaale, da ko jàng wala da ko doon wala da koo dab, ay réalité la yu am fii et c'est des incompris pour la plupart. Ban yëg-yëg ngay am pour ñi nga xamante ni ñu ngi dund li ni mel?
Waaw, yëg-yëg bu boo xamante ni du ma ko sax mën a expliquer, parce que mu ngi mel ni rek nga ne ma léegi tey bu ñu amoon brigade des femmes fii Sénégal, xëy na xaw ma ci dara. Mais bu dee lii nag, lu ma xam dara la parce que dund naa ko, nit yi di ma woo, ñi ko dund mu metti loolu, ñu di ma woo di ma ko wax. Donc dama demoon ba personnage yu Yandé, man ci sama bopp daf ma dépassé, daf ma dépassé. Ndax da ngay jékki-jékki kenn woo la ne la: "Soxna Yandé, man li ngay dund teg teg laay dund." Di la expliquer yoo xamante ne dafay doon loo xamante ne day metti lool. Exactement, day metti. Mais si, danga ciy dund lu metti metti metti. Mu am tempsam, lijjanti crédit woo la, wala mu nekk connexion, jël tempsam. Lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Da ngay xam ni kii mu ngi souffrir. Beneen bi mooy amul ñu ko taxaw wala amul ñu ko déglu. Jàpp na ni Yandé képp moo ma mën a déglu parce que li ma dal moo ko dal.
Moo ko dal.
Mu nekk lu méttee méttee métti, franchement, lu metti nag. Même bu dul lool sax, da ngay gis ñoo xamante ni ñoom dañu am ay problème rek de nature. Benn soxna Rose mooy jékki-jékki woo Yandé: "Dama bëggoon nga seetal ma, dama bëggoon, dama nekk ci ay telle situation." Mais début bi daf ma daan def reetaan, mais après au fond da ngay dem ba da ngay xam ni kii yëg-yëgam la, ba pare am na lu ko metti, ba mu dem ba seetaan film bi ba nekk ci biir ba yaakaar ni non, kii nii mën naa faj sama soxla. Loolu rek dafa metti.
Yaakaar.
Wallahi, dama daan couper sama téléphone, damay toog, damay jooy ba sama borom kër moo may téye. Moom doon lu metti loo xamante ni soxna yeeg ñëpp ngi koy dund. Muy affaire rab, ñu ngi koy dund bu baax, ça existe.
Ñu ngi koy dund te laal nga point bu am solo. Nit ki day am yëg-yëg, am soxla, bëgg la ko tiis wala bëgg ko partager, mu ni thérapie.
Genre thérapie la. C'est-à-dire que ki nga xam ne moom la dal ak ki nga xam ne moo ko soxla, ñoom ñaar ñëpp dañuy soxla wante.
Bien sûr.
Ci kaw loolu, gis nañ benn séquence boo leen joué. Ndax sujet yi ngeen di traité foofu bëri na. Ngeen traité ci benn ba benn sëriñ boo xamante ni rek dafa dem ba sàkku soxna soo xamante ni mu ngi doon sëy, mënu fexe ba am doom. Séquence boobu ñu mettroon la nag au devant, parce que nag mbirum gisaane la woon et tout. Nan nga dundee séquence boobu ak jigéen ñi tey, tolof tolof yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci ñi mbubboo am nañ xam-xam?
Bon, man moom, à chaque fois bu ma jotee sama scénario, damay wax kan mooy film, kan mooy Ibou Guèye. Ndax boo ko liiree rek, yow da ngay njëkk a daanu balaa ngay jouer. Ndax loolu dafa am, ça existe. Nit ñaa ngi am ay nakar, ay bànneex, ay tolof tolof, lépp di dem si ay ñi nga xamante ni soi-disant sëriñ lañ leen di wax. Te mënuloo tamit naan soxna yi bu leen dem, ndax ki nga naan bul def lii, dafay fekk nga am loo ko jox pour mu tey, pour mu bañ a def loolu. Mais doo xam fan ngay taxaw. Mais xam naa ne daal lu am la te metti na, te ku yebu def ci nànk, parce que ñi fi xam dëgg bariwul. Ñi fi xam dëgg bariwul te metti na. Soxna yi ñu ngi dund ay métit yoo xamante
Récemment gis nañ benn femme bu ci ñàkk bakkanam.
Wallaahi, mu ngi am.
Ko sànni ko.
Mu ngi am ak ñi nga yëgul ak yi ñu yëgul. Xam nga yow li ngay wax dañ ko yëg. Am na yoo xamante ni yëguñu ko. Am na ñoo xamante ni yàq na seen life, soxna Rose. Am na ñoo xamante ni ay soxna lañ, ñu ngi taxawaalu, ñu ngi tàggalikook seen sago. Te wallahi maaman yi ñoom ñoo ko def. Nañu gën a def attention bu baax a baax a baax.
Seet suñu diggante suñu borom.
te gën a Sell, gën a sell, gën a gëm suñu borom bi te wóolu ko.
Gën a sell, gën a gëm suñu borom te wóolu ko. Macha Allah, message bi fort na. Ci sell boobu la ñuy ñëw, parce que si njotteel bi nee naa leen tey sama mbokk taalibe laa seet si na, dañoo bokk nag kenn ki ñu bëgg, waaye it nee naa leen day jéem a doon yaay faal ndax matalegul moom, nee na matalegul, day jéem ba tey. Est-ce que tey du loolu moo tax ci sa comportement, bu ñu xoolee waxin bi, comportement bi, ba ci col gi, lépp danga ciy gis yiw, danga ciy gis fulla, danga ciy gis fayda? Mën nga ma expliquer tuuti loolu?
Ak sa allahuma amin, te di wax alhamdulilah rek, parce que fii kenn matul, kenn mënul, kenn bonul, kenn baaxul. Kenn képp mën a mooy baaxal, mooy def lépp. Lépp lu gën moom la. Dañ koy ñaan rek mu gën ñoo baaxal. Te tey boo demee ba yow nga nekk benn doomu aadama boo xamante ne bu modeste nga, sama jëmm ju xeebu ji ñu ciy gis lu rafet, dama koy sante suñu borom bi rek, te di ko ñaan mu gën ñoo gënal, ndax moom mooy gënal. Waaw, di ko ñaan nag mu gën ñoo gënal, te di ñaan ñëpp ñaanal ma ma doon ak Yaay Fall lu ma bëgg la.
Macha Allah, mais man tey dama am surprise pour yow. Xam naa léegi dañuy dem sama surprise léegi.
Surprise? Waxoo leen ma ko woon ci émission bi de.
Ayca, chose promise, chose due. Neewoon naa la am naa surprise pour yow. Donc kii ma woo, xam naa du ma ko présenté, dama koy bàyyi mu bàkkal mala ci suñu tàng bu tedd bi ba pare moom mu présenté wu, incha Allah.
Sawerekan bi moo jugati, way ko war na la, binda du fi way fi sunu sangi bi. Xam naa ni sax du way ku la moy, ndax baat bu neex bi yaa ma ko may. Billaay waroon na ma mën a way ba way la man lii ma bëgg a way, ndax eer yu neex yi gaa yi di way, ñeneen ñi yow lañu ko war a way. Ku fi way keneen ku dul ki ma way, ni xamal ni way wanil na ci jay. Ni di ñaani jën am na lu ko gën kat, fexe la xam na ñi nappe jën. Ni nga am sa jën ma am sama jën man, ni nga am sa jën ma am sama jën man. Ku nekk foog ni saw jën a gën, kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral lambun Sëriñ Saali woonu jaral. Ay Mbàkke Balla yaa jara way, ay Mbàkke Balla yaa jara kañ, ay Mbàkke yaa jara way.
Waaw.
Mbàkke yaa jara feccal, Mbàkke yaa jara way ba tee Sëriñ Saali woo. Waaw, ndeysaan, Mbàkke yaa jara way ba tee yaayu Ragal ci lépp mooma daa Serigne Saliou. Ay waay ndeysaan, moo tax way leen kii. Waaw waaw, leen kii borom xel koom. Waay leen tey ma way fi Serigne Saliou. Leen kii borom xel koom. Man Tawfekh moom lay way. Ba keroog man ba may dee waaw. Waaw jee leen kii borom xel koom.
Macha Allah Mbaye, ba bàyyi la nga nuyoo internet Dakar Buzz.
Ah, asalaamaaleykum. Maa ngi siyaare ñëpp ñoo xam ne rek ñu ngi ñuy teewlu. Rawatina Rose, soxna su baax si nga seet si, di soxna
Maam Siré.
Soxna Maam Siré mu Serigne Saliou Mbacké. Yaayu Asaliya, maa ngi koy siyaare bu baax. Te di ko jox wàccuwaay bi ko Serigne Saliou jox.
Macha Allah.
Di ko bégee, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak.
Macha Allah.
Ku ne xam na ni bis bi mooy sunu bisu at mu bees mi. Ñoo ngi ñaan Yàlla nañ ko dugg ak jàmm.
Amiin.
Te dund ci at yu bari nag.
Amiin, amiin.
Te suñu boroom guddal ci sunuy fan, wéral sunuy cër, mottali sunuy yéene.
Amiin.
Waaye maa ngi nuyu képp ku nuy seetaan rek ak képp ku nuy déglu. Rawatina Rose, yow mi moo may occasion mu mën a dugg ci émission bi nga xam ne taalibe Serigne Saliou nga seet si.
Macha Allah.
Xam fi ma toll ci Serigne Saliou.
Ñu bokk luñ mënta séddoo.
Waaw, xam moom fi mu toll ci Serigne Saliou. Xam yow fi nga toll ci Serigne Saliou. Waral nga woo ma ni ma kat dama bëgg defal soxna Siré surprise boo xam ni danga koy tàggal Serigne Saliou, ndax ñun amuñu lu dul Serigne Saliou.
Wallahi.
Sunu yëngu ak sunu dal, sunu jug ak sunu toog, lépp mooma. Ñoo ngi ñaan nag moom moomu tax nga jug ñëw ci moom, Yàlla na defar ay mbiram ba lépp baax ci barkeb Serigne Saliou. Waaye maa ngi lay seddaloon daal, bég naa, sama xol sedd na ci képp ku ñuy déglu ak ku ñuy seetaan. Jërëjëf.
Ayca, macha Allah, di jaajëfal baax Tawfekh Mbaye, di sama xarit, di sama wëllëre foofu ca Touba Jannatu plus précisément, di taalibe Serigne Saliou, màggee ci daaray xel komi, moom it mbokk si ñi nga xamante ni macha Allah dañuy tagg suñu sang bu tedd bii di Serigne Saliou Mbacké, di ko ñaanal baat bi gën a wér. Mbaye, jaajëf, kontaan naa lool lool lool. Surprise bi nag, Mame Siré, mënu woon ñàkk, parce que gëm naa ni mënuma la defal surprise bu ëpp lii, waxtaanee sëñ bi, bàq ko wala en tout cas lépp lu Serigne Saliou rek yow bëgg nga, macha Allah, moo tax ma fëlax yow fii di jégalu bu baax nag ci xewal yi nga tuur. Defe naa mënut a ñàkk ndax ñun moom rek lañ bëgg, moom la ñu xam, te kuñ ci nax tamit defe naa bëgg nañu. Ma bàyyi la nga joxe rek sa impression ci Tawfekh Mbaye li nga xam ne def na ko léegi rek.
Di ko gërëm d'abord, di la gërëm te di la ñaanal, di ko ñaanal ci barke suñu sang bu tedd boobu. Bég rek, mbégte.
Macha Allah.
Parce que moom ñaara am. Bég ak mbégte ak bànneex moo am. Waaye bànneex rek laa ci jëlee. Man defe naa ni sama ITV yu bari du may faral sax di avancer ci ku tedd ki. Ndax tey xëy na boo gisee ma tuur ay xeewal, man lépp luñ koy wax baat bu ne rek damay foog ne man maa ko moom.
Ndeysaan.
Loolu nag ci moom la. Ndax képp kuy saali xaat rek bañ nañ ko bokk, booy wax danga naan bokkuma ko kenn. Wala man rek la bëgg. Dañ koy sante rek suñu borom.
Macha Allah.
Ndax moom moo gën. Moom moo gën. Te ñun ñi nga xamante ni dañoo xeebu lool, suñu borom bi moo gën, ndax moo tijji suñu xol yi dugal ko ci. Ndax bëgg ak mbëggeel moom kenn du ko forcer kenn. Te doo ko defal sa bopp par force damay bëgg kii, nit mënu ko. Nit mënul loolu. Suñu borom bi képp ko mën.
Moo ko mën, macha Allah.
Waaw, dañuy sant rek te di wax alhamdulilah, di la ñaanal, di ko ñaanalit, di ko ñaanal suñu borom bi wéral baatam, guddal fanam, yokku mën-mënam ci barki Seydina Muhammad, barki Serigne Saliou Mbacké.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, kàddu yi yiw na, waaye am na taalibe it du lu ñuy bett.
ci Salihate. En tout cas, sama dernière question rek di nga dama bëggoon plutôt nga soññ jigéen ñi, rawatina soxna yi nga xamante ni ñu ngi ci néegu sëy, ñu ngi am ay borom kër. Tey lan nga leen mën a soññ ci doxin, ci waxin, ci jëfin, bu ko defee ñu gën a góorgóorlu ci lépp, rawatina ci ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci néegu sëy? Ndax suñu génération bi dañuy faral di ñu dut baaraam, ñu ci bëri suñu naan sëyatuñu, wala boo demee foofu ci tribunal dañu divorce yi dafa bëri. Yàlla nag mooy tudd, ni ñu koy waxee, sëy daa am bakkan, bu waree rot rek day rot, wante kenn du defe naa kenn du dugg ci sëy di ñaan génn ci. Tey nag lan nga ñu mën partager rek ak jigéen ñi ci soññante rek, bu ko defee ñu gën a defaraat toogaay, incha Allah?
Waaw, dañuy soññ rek comme ni nga ko waxee, waaye matuñu it, ndax man mi soxna laa nekk ci néegu sëy. Xëy na des fois dama koy wax tey, booy dem bay joxe ay leçon ci sëy, na fekk nga def ci ay at yu mag koo xamante ne toll na ci sëy. Waaye liñ ci jotu dund, dañ ciy jéem rek, ndax ba tey ji ñun ñi nga xamante ne yor nañ suñu âge, dañ leen di soññ, di leen jubbanti. Sëy daal, communication, communication mooy guddal fanu sëy ak woyof lool, woyof lool ak communication mooy guddal fanu sëy, wallahi.
D'accord.
Bi ci jiitu nag mooy kilifa, te kilifa moom boo ko amee sa lépp day gudd fan. Soxna yi, maa ngi leen di masawuwaat te di leen wax ñu gën a góorgóorlu, ndax dafa am lu ma wax sànq, dafa ñëwaat sax ci man, muy personnage yu Yandé. Dina dal ay wi ay Baay Faal de, waaye ay soxna la gën di dal. Tey nag moom dinaa leen may loo xamante ni dama cee am ndigal, ndax ñu bari dañ ma koy laaj, ñu bari dañ ma ko doon laaj, mais mënuma woon wax te filmu jàmbur jeexul. Te comme sama contrat jeex na, mën naa cee wax, ndax kersa la sax nit di ma woo di ma wax Yandé nangam ak nangam, manaan la mënuma ko wala duma ko def. Neew ma it ni dama koy def, waaye suñu borom bi lim ma wutaleeg soxna Yandé bariwul, ndax dam dund naa ko ni ko soxna Yandé di dundee, wala mu gën koo metti, wala mu gën koo metti. Mais tey lay mës a toog di ci wax. Amaana du ma ne dinaa ci waxaat de, waaye aw ma ci ndigal, ndax man sama jëmm ju xeebu ji moom ma sama bopp. Soxna Rose, man tàggalikoo naa ak sama sago 4 at, 4 at tàggalikoo naa ko sama sago. Guddi ba guddi damay futteeku comme sama ndey ni ma juree ma dem. Kenn laa amoon ci zaahir, muy sama borom kër, day taal otom di ma wër ba mu gis ma. 4 at. Kon mën naa ne soreewu ma ak Yandé. Suñu borom bi tam di def ay mbaaxam, di def ay xar baaxam, ba tey ma mën a toog di ko nettali. Ba tey jii ma mën a toog di ko nettali. Man dama naan man suñu borom moo ma bëggal boppam rek, ndax dara gënul ci man, dara baaxul ci man, dara, ndax dama xeebu lool, zaayire lool, waaye mu dimbaleeti ma rek, amati ku mu teg ci sama loxo, mu tànnal ma boppam, muy Serigne Salim Mbacké. Amati it koo xamante ni mooy sama lépp ci zaahir, muy sama boroom kër, ku sonnoon la. Soxna Rose, maa ngi wax loo xamante ni musuma ko wax ci kaw suuf. Sama boroom kër dégg na lu nekk. Yow nga jël soxna deful sax ay at, mu tàggali ko sagoom, ñi naan moo ko tey, ñi naan tayu ko. Soxna yaa ngi dund lu metti, kenn du leen gëm. Suñu boroom di ma dimbalee. Soxna Rose, ni nit ñi di gisee bànni aadama nii, noonu laay gisee jinne nii. Waaye man jànguma, man say na sama sell sax, amaana suñu boroom bi rek mooy matal, mataluma dara. Nit ñaa ngi ci seen biir kër yi sonn lool di ko dund, te mbindeef du leen gëm, kenn du leen gëm. Yàggul dara laa la wax, dama ci jàppanteeg sama borom kër, maa ngi koy tuub di ko tuubalaatal ci kanamu caméra bi, ngir rek Naa jug di faj bànni aadama yi nga xamante ne ay rab sonal na leen. Mais dama ko rus, bañu ma ko de, te wax naa ko it, nee naa ko dama am kersa. Man ma doon gone gu ndaw toog di faj ay rab, dama ko rus. Te dëkk bi dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa metti, te dama nekk xale di sëy, yor sama ay tuut tànk yu ndaw, te man cinéma mooy sama métier, tey ba suba mooy sama métier. Suñu borom bi it dogal na am naa ñu ma si jot a dimbale. Xëy na bu ñu paree mën naa la cee woon tuuti, mais pour wax ni nañu gëm Yàlla. Fii ku fi taxaw di fi daanu ay rab, say mbokk ngi la tiim naan waxul dëgg, say mbokk ngi la tiim naan dafa réew. Waaye nañu dimbali soxna yi, waay nañ leen dimbali bu baax a baax a baax a baax. Waaye man damay sant suñu borom, di santaat suñu borom, di sant suñu borom. Waaye man lépp ki nga xamante ni mënuma ko tudd la, ki nga xam ni mënumaa tudd ni moo def yenn yi ci man. Waaye nag sama ndigal fii la yam, na ko ñëpp bàyyi xel. Fajuma nag, ndax li ma ko waxee damaa yor ay tuut tànk, nit ñaa ngi ma koy laaj partout dans le monde, ku nekk di ma woo, ku nekk di ma woo, mais damay tuub sax ci ñàkk wax dëgg gi ma leen doon ñàkk wax dëgg, dama koy tuub. Waaye noonu laa mënoon def, ndax tey boo fi wootee lenn li sa buntu kër fees dell, te taluma ko, gone laa te damay liggéey, cinéma mooy sama liggéey. Di wax ne daal li Yandé di dund bu ma ko gënta mettile, wallahi azim gënumaa mettile. Waaye Yàlla dimbale ma, am ku ma dimbali muy sama borom kër. Kooku aw ma sax lu ma koy waxati, amatuma lu ma koy waxati, dama koy bàyyi ak suñu borom ak Serigne Salim Mbacké mi nga xamante ni moo ma booleeg moom.
Macha Allah.
Soxna yi sonn nañ, nañ leen jàppale, nañ leen dimbali. Ñiy daanu nañ leen jàppale, nañ leen dimbali, nañu am taxawu, ndax metti na metti goo xamante ni ki lay dugg da lay njëkk a beddi ak say waa kër. Ngay wax loo xamante ni duñ la mën a supporter, ngay def loo xamante ni duñ la mën a supporter, foo dëkk ñu génne la, ñoo koy def. Maa ngi tuub nag bu baax, maa ngi tuub bu baax, di tuubal ñi nga xamante ni it yéen a ngi seetaan lii, maa ngi koy tuub, mais dadi nag lu fees tuur.
Macha Allah, waxtaan bi am na solo lool, ñu koy jaajëfal bu baax. Soxna Maam Siré lañu dalaloon ci spécial Tamxarit bi, ñëwoon ziar ko, ñëwoon amal ak moom waxtaan ci at bu bees bi ñu dëkkmal. Ma tàmm woon ko ñëw seet si ko, ma bàyyi ko rek mu tàggatoo yéen, bu ko defee ma daal di jëlaat kàddu bi tàggatoo yi.
Maa ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, te di ñaan suñu borom bi mu defar lépp, di ko ñaan mu defar lépp, di tuub bu fekkee ni wax naa fi ay kàddu yoo xamante ni dafa safaanoo, maa ngi koy tuub. Lépp li fi gënit ma jëlaat ko joxaat ko suñu borom bi. Di remercier ñëpp, sama fans yi, sama mbokk taalibe yi, sang yi nga xamante ni tey personnage yu Yandé moo tax ñu xam ma wala ñu bëgg ma. Di remercier ñëpp, Grand Mbao bi nga xamante ni fi laa dëkk, monsieur le maire xajal ma fi, adjoint maire, maa ngi leen di nuyu au passage. Di nuyu tamit sama kilifa bi nga xamante ni instant bi fa laa dem di jàngiwaat, muy Leyti, maa ngi koy nuyu di ko wax mu joxal mu nuyoo bi yépp waa Arco Pikine. Maa ngi gërëm ñëpp, di remercier ñëpp, bugguma lim, su ma limee damay juum.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal baax ci dalal bi. Na ñëpp xam nañ ni bésu Ashura kenn du am jot daanaka. Boo toggee benn pare da ngay bëgg nekk en famille wala nga sonn bëgg tëddi, nga dalal ñu. Macha Allah, doon soxna su baax, waxtaanal ñu, tiitu ñu, teguñu benn pression, ñu guddee lool sa kër, mais gisuñu benn changement sa kanam. Di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy doon suivre à travers Dakar Buzz TV ci interview bi. Ngeen jégal ñu bu baax, di remercier Amadou nga xamante ni moom laa àndal tey, ñëw tamit génnee ko ci guddi gii nii. Di leen jox di daje très bientôt ci yeneen jotaay, incha Allah. Merci de nous avoir suivis.